Sunu déggee loolu rek day war a xam ni diine ak l'islam. Conférence islamique vendredi 15 avril 2022 ci centre culturel régional bu Louga ak les Amazones du ministre maire Moustapha Diop, le maire de la lumière et des bornes fontaines. Am yar, ami teggin lool nag itam, waaye Amazone yi ànd ak moom démb tey soog a ñëw, waaye nag itam ànd boo xamante ni bi àndu nawle la. Moo tax ñu ni weeru ñaan, weeru koor, dañuy amal conférence islamique nag, conférence bu mag, di woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Jàmbaar yaa ngi ni toog: Amina Diagne la présidente, Bour Géwél bëgg Fàllu, Ami Collé Dia, Ndey Cissé Samb responsable, Khady Ndiaye kër Serigne Louga, Khady Ndiaye sanc ba, Mam Fatou Fall Serigne Fallou, Anta Ba, Aïcha Sy, Marème Fall, Khady Diakhaté, Aïda Gueye, ñoom ñëpp tubaarkàlla ñu nekk ni toog, am yar, ami teggin lool nag itam, waaye am diine nag te fonk ko lool nag. Dama ni le 15 avril 2022 centre culturel régional bu Louga la ñu amale conférence boobu nag, waaye jagalee ko nag seen jàmbaar, jàmbaari njàmbur jooju nga xamante ni bii lu xew njàmbur lu nekk xel dem ci moom, ndax nag itam c'est le maire le plus social, le plus jeune, le plus instruit, yéeg nit ñi, xeebul kenn bisam. Mun les Amazones, bés bi maag yéen ñoo la koy ànd sous le patronage du ministre maire Moustapha Diop ak l'ensemble des maires du département. Waaye nag adjoint yi nga xamante ni bi nag ñoom la bokkal conseil municipal bu Louga nag, mun leen bis bi daal maag yéen ñoo koy ànd avec les Amazones. Mani Amina, bés bi rëy na lool. Bour Géwël, bis bi rëy na lool. Am na ay kàddu yu nekk sa dënn bi nga bëgg ko génne, noo koy waxee?
Mbaye Ndiaye, loolu nga wax rafet na, lii rek laay dëggal, wax ji du bari. La présidente Amina mi ngi nii toog, Ndeye Cissé ngi ci wetam, Maam Fatou bëgg sëñ Fallou mi ngi noonu toog. Tubaar fakàlla, macha Allah, Amazone yëpp a ngi nii toog, bokk ndey bokk baay, àndandoo, yëkkateendoo, di dóorandoo. Léegi nag conférence bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di woo suñu adjoint yi, di woo adjoint yi, di woo ñëpp, di wax nag conférence bi ñu ngi koy def loolan le 15 avril ca centre culturel. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ benn tarix, di wax na ñëpp teel a génn ndax ajuma ji dafa gàtt. Dañuy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag. Ñu ngi leen di ñaanal rek yokk ba yëg ko rek, mu nekk première édition boo xam ne Yàlla na dund ba def ci yeneen i édition, fekkee ko, tal ko, mën ko, Yàlla may nu wér ak wér le. Di jàppale nag sunu ministre rek Moustapha Diop, di ko ñaanal rek xéewal, yokk ba yëg ko, lu mu mën ren bu déwénee mën du ko ëpp. Moo neex a àndal. Mbaye Ndiaye, lii rek laa doon wax.
Première édition conférence islamique, vendredi 15 avril 2022 au centre culturel régional de Louga, sous le patronage du ministre maire Moustapha Diop, le maire de la lumière et des bornes fontaines. Waaye nag itam les adjoints au maire Thioro Ndiaye Diong, Pape Massar Ndoye, Mariam Yasbak, Mor Sila Ke coach, Madame Ndoye, Ismaïla Mbeng Fall, Anta Mbeng, Jibi Diallo, maa jigéen Guèye. Waaye nag itam tubaarkàlla dañ ni ginnaaw ba leen koo jagleel nag le ministre maire Moustapha Diop nag, dafa am jigéen ñoo xam ne dañ leen a tànn nag, daf leen les marraines. Ñooñ ñooy ñan? Jàmbaar yi nga xamante ni bi nag foo gis le ministre maire Moustapha Diop gis leen: Adja Bey, responsable politique au niveau du quartier Montagne, Adja Seynabou Touré, responsable mag boobu nga xamante ni ma nga ca cox na dog bu mi gàcce yi, ci marraines yi la bokk, ak Sukay na Sey mi nga xamante ni moom itam tubaarkàlla soppee nabi, jàmbaar lool nag itam. Moo tax Amazone yi nee nañu ñoom daal ñooy les marraines du 15 avril 2022 ci centre culturel régional, première édition conférence islamique. Amina Diagne, bés bi rëy na, waaye borom rek la nag itam le ministre maire Moustapha Diop. Jàmbaar jooju nga xamante ngeen da ngeen koy liggéeyal nag, am na loo yëg yaa seen nawle nii ñu ne kàddu yi yow lañ koy jox, noo koy waxee?
Billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Du nuyu ñëpp, du nuyu diaspora bi, du nuyu ñëpp vraiment, di nuyu les Amazones de Moustapha Diop ñi nga xamante ni ñoom laa nekkal fii, ñi fi teew ak ñi fi teewul yëpp, jox naa leen seen nuyoo. Di la wax tonton Mbaye Ndiaye, bés baa ngi noonu. Pour une première édition rek, ñu ne les Amazones de Moustapha Diop dañuy organiser benn conférence jaglee ko le ministre maire, moom mi nga xamante ni mooy suñu kilifa, mooy suñu leader, di suñu lépp, te nga xamante ni tey jii bu ñu jógee rek moom moo tax ñu jóg. Ginnaaw ba ñu defee weeru koor bi, ñu ngi ko waxee rek, muy weeru ñaan, di weeru boo xamante weeru promotion la. Vraiment ñun ñu jóg en tant que ay jigéen, ñu ne dañuy def conférence, vraiment di déglu bu baax ñi nga xamante ni mooy sunu conférencier yi, ku si mel ne Oustaz Modou Fall bu TFM Dakar, incha Allahu rabbi dina fi teew, Oustaz Amad Fall Dieye bu Sakal, incha Allah aussi dina fi teew. Di leen wax ne conférence bi incha Allah le vendredi 15 avril, bu neexee Yàlla. Bëgg nañ Amazone yëpp si kàttanu suñu borom 9h na ñëpp génn, parce que bisu aljuma lay doon.
Ñëpp nañ teel a génn, teel a teeru suñuy gan, teel a teeru ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ñi nga xamante ni waa département bi lañ ak toutes les femmes ñi nga xamante ñoo nekk au niveau du département. Ñi ngi leen di invité, di leen wax ne incha Allah vous serez les bienvenus. Donc bés baa ngi noonu, tonton Mbaye Ndiaye di invité ñëpp, di nga xamante ni thème bi nga xamante ni ci la ñuy wax ne si kàttanu Yàlla mooy la femme et la religion, la femme aussi ci biir politique bi nga xamante ni moom la ñuy dund. Donc thème baa ngi noonu, incha Allah. Je pense que Oustaz Modou Fall Dieye ak ñi mu ko àndal dinañ ci waxtaan mu neexee Yàlla, incha Allah. Di woo toutes les Amazones nag, di leen Amazones yi seen bés la yéen ñëpp, ñi fi teew ak ñi fi teewul. Portion rek moo fi nekk nii. Donc ñu ngi leen woo yéen ñëpp, di leen wax ne bés bi seen bés la, bésu monsieur le ministre maire Moustapha Diop la, parce que mooy suñu leader, moom moo ñu sagal, moo defar Louga. Donc bés baa ngi noonu, ñu ko koy jaglee encore. Tonton Mbaye Ndiaye, bés bi daal mi ngi noonu, incha Allah, le vendredi 15 avril bu neexee Yàlla, au centre culturel régional. Di woo ñëpp, di woo Louga yëpp, na xam ne seen njaboot ñoo fay teew, incha Allah rab bu neexee Yàlla. Jërëjëf.
Ci woo nag itam l'ensemble des maires du département de Louga, ñeenti arrondissement yi nga xamante ni ñoo nekk département bi yëpp. Képp ku fi maire, les Amazones ñu ngi lay woo ci seen bis boobu nag. Di ci woo nag itam soxna Aram Diop, maire de Thiamène, Diary Ba Guet Ardo, Bojel Sow Léona, Penda Ndiaye woo conseil des collectivités territoriales ca Njaañ. Waaye Penda Ba mi nga xamante ni tubaarkàlla moom itam dafa nekk adjoint au maire au niveau de Kokki. Waaye nag le maire chargé des affaires religieuses, adjoint au maire Mor Sylla Arké, sa bés baa ngi noonu de. Khadim Diop, sa bés baa ngi noonu de. Conseil spécial du maire chargé des affaires religieuses, Amazone nee na seen bés baa ngi noonu. Kon daal dama ni mbokk yi, vendredi 15 avril 2022 à partir de 11h au centre culturel régional de Louga, les Amazones du ministre maire Moustapha Diop, le maire de la lumière et des bornes fontaines. Ba ñu ànd ak Moustapha Diop ba léegi defuñu lenn lu ànd ak moom rek ci ak ngor. Dama ni su coow li baree Amazones yi bokkuñu, waaye su jëf ji réyee ñoom rek la. Moo tax ñu ni ngi noonu vendredi 15 avril 2022 bu 11h jotee ci centre culturel régional bu Louga, les Amazones du ministre maire Moustapha Diop nag itam tubarkàlla di ko yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag. Waaye nag di ci woo le responsable des jeunes COJER, Dame Faye, ak l'ensemble de la jeunesse. Waaye nag di ci woo tamit les groupements de promotion féminine, képp koo xamante ni da ngay laal basang te nekk au niveau de la commune, bés baa ngi noonu, Amazone yi tàllal nan la loxo. Waaye nag itam fàtte wuñu kenn, di wax les 32 coordonnateurs yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la commune, seen bés baa ngi noonu. Ah, Nogay Baas, sa bés baa ngi noonu de. Waaye Mor Sylla Arké, chargé des affaires religieuses au niveau de la mairie, ah dama ni bés baa ngi noonu. Kon daal dama ni mbokk yi, vendredi 15 avril 2022 daal, dëggukaay bi ak jëmukaay bi benn dong la, centre culturel régional, fekk fa les Amazones du ministre maire Moustapha Diop, jàmbaari njàmbur jooju nga xamante ni bi tàngam luwul kenn, waaye lu ko waay woo mu ñëw wuy si la ci. Conférence ba rëy nag, xanaa ña koy def ak ña koy deflu ak lan cay def, loolu moom moo jar a wax. Oustaz Modou Fall Dieye, borom xam-xam bu sell boobu nga xamante ni ma nga ca sàkkal, di xarit Amazone yi loolu nag itam, ak kan? Ak oustaz Modou Fall bu TFM, di xarit le ministre maire Moustapha Diop, bëgg ko lool nag itam, ñu duppee ko bis bi, mu ne damay jógee Ndakaaru rek wàcc Louga ànd ak les Amazones nag bégal leen. Ak kan? Soxna su baax, su yiw, su am diine lool, soxna Sukayna Mbay caw xam-xam bu sell ba. Lan la ñuy waxtaane nag? Loolu moom moo jar a wax kay. Le rôle de la femme dans la politique, si la politique n'est rien d'autre que l'art de gérer la cité, moo tax ñu dugal ko ci nekk. Taxawaayu jigéen ci biir politique, nan la war a doxale ak nan la war a jàppale responsable. Le 15 avril daal bés baa ngi noonu, mbokki Louga, sanc ba sud ak sanc ba nord, Artière, montagne, Coxna ak Kër Sëriñ Louga, jëmukaay bi benn dong la nag, xanaa centre culturel régional, fekk fa les Amazones. Man Mbaye Ndiaye daal foofu rek laa jëm, maa ngi nii di dem.